Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ami internetu Medina TV, maa ngi leen di nuyu, di am ak mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen. Nee naa à chaque fois, comme ni nga koy waxee rek, Medina TV lu leen neex ak li ngeen bëgg lu moo fi tax a toog. Ba tax na nag tey dama seet si ndaanaan Kulu Fadrik. Nee naa ko doo wax way di ko ci génne, tax dafa nekk di liggéey, di bay waaram, marqué empreinte am ci génération bu mu toll nii. Mu organiser nag benn événement muy le 16 novembre sa Sorano. Nee naa ko du ne guleet sax, ndax chaque année mu def ko. Dinañ dugg nag ci waxtaan yi, ndax dinaa ko laaj te dina ma tontu, waaye nag dama koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi. Pagaye, ziar naa la.
Waaw Amina, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Medina TV yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Vraiment di am mbégte ak équipe bi nga àndal, ñoom Salim, vraiment ak Saliou. Waaw, di wax ne am nañ mbégte vraiment le fait que nga ñëw tey seet suñu fii.
Nee naa comme ni ma ubbee rek, ni ma ko waxee, c'est pas la première fois nga organiser Sorano, mais balaa ñu ñëw nag ci Sorano bi, dama gis fan yi nga génn benn clip. Waaw, ñu ñëw ci clip bi.
Waaw, artiste moom ku nekk xam na ne carrière la am. Donc clip boobu waroon na génn bu yàgg sax, mais ni mu demee la moo tax mu yéex a génn, ndax dañu ko partagé ak sunu benn frère boo xam ne donc waaw dafa nekkoon kenn ci ñun. Yàlla dogal clip bi fekk ko fi. Muy Aziz Dabala, ñu ngi profité di ko ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu nekk. Waaw, loolu moo taxoon rek ñu bàyyi ba heure bi ñu génne clip bi. Waaw.
Ñu gis da nga porté benn choix, xaar tuuti ba mu yàgg nga doog a génne clip bi. Da nga doon xaar ndax munoo woon miis.
Waaw.
Wala lan la?
Waaw, c'est parce que nit ki tamit mënu leen bokk benn liggéey. Mën naa ne sax morceau boobu bu ma ko clipé, ginnaaw Yàlla moom la, ndax ñaari choix la ñu amoon, morceau bi ma def ak Dame Sène, mais moom moo waxoon nañ clip boobu. Après nag bon, bi li ñëwee ñu ne nañu xaar tuuti soo ko génne, waaw.
Tey nga organiser Sorano. Sorano nga war a tourner, Aziz du nekk sa wet. Pagaye, lan lay yëg ci loolu?
Waaw, d'abord li ma ciy wax rek, donc événement moom Yàlla dogal na ne du bii mooy première fois ñu def ko. Xëy na nag Sorano la ñuy soog a dem, mais dem nañ ci yeneen salles yu mag yi, lu ci mel ni l'Unité africaine bi nga xam ne moo nekk biir CICES. Def nañ ko, Yàlla dimbali ñu ci ñu def ko guichet fermé. Ren nag sunu borom dogal ñu war a dem Sorano. Mu nekk événement boo xam ne depuis ay mois ci ginnaaw ñu ngi ci di ko liggéey, ba daanaka mën naa ne yegg si nañ ci, mooy incha Allah le 16 novembre. Di ci profité rek di ci woo àdduna, di leen wax ne nañu préparé, seen doomi dëkk moo woote, ñu ñëw ñu ànd, mu nekk benn bëm comme ni ko gars yi di waxee.
Pagaye, daaw gis nañ nga def Sorano te même mois bi nga koy jàpp. Pourquoi nga porter choix Sorano? À chaque fois Pagaye dafay dem Sorano, waruñu mën a xaar Pagaye Grand Théâtre?
Waaw, moom laa la wax, déggoo ma ne la Sorano maa ngi fay soog a dem. Donc Waaw, fee laa demoon, CICES.
Mais daaw dem nga fa.
CICES laa demoon. Te dafay baax un artiste nga am ci sa carrière ñu ne joué nga salle bi, joué salle bi, te Sorano salle la boo xam ne salle mythique la, àdduna ñëpp bëgg nañ fa joué. Xam nga, donc mu nekk salle boo xam ne ñëpp ko ràññee. Maa ngi fay soog a joué, donc loolu mooy indi bu subaa dañuy dem jouer Grand Théâtre incha Allah. Mais nag suñu objectif yëpp du loolu kase. Mooy dañu bëgg a dem ci festival yi incha Allah. Yeah.
Lan la ñu mën a xaar Pagaye mu ñu war a indil spectacle? Ndax gis nañu fii nga répété, nga génn ay harmonie yu bees tàkk.
Waaw.
Am na benn son sax moo ko internet yi, dama leen ciy laalal tuuti de, ma ko may. Da nga rendre hommage artistes yi.
Waaw.
Si Pape Diouf, Coumba Gawlo, ñoom Momo Dieng et cetera.
Wally, Sidi Diop.
Waaw. Sidi, Wally.
Waaw, loolu day wane ne rek man mooy ku xool suma carrière fi ma jógee ba fi ma yegg si. Donc damay wax ne musique bu boolewul warul tàqale, ndax mbir la boo xam ne ci xol lay jógee te dafa war a dem ci xol. Te ñi ngi fi lim ñëpp ay ndaanaan lañu yoo xam ne vraiment ay monument lañ fii ci Sénégal. Rawatina sunu papa Youssou Ndour aussi, moom it morceau bi boole nañ ko ci. Donc nag xëy na morceau moom du mën a jël benn temps bi, mais Sénégal li fi nekk di ay ndaanaan bari nañu.
Xëy na nag temps bi moo gàtt rek, mais incha Allah avec le temps am nañ yéene boobu ci képp koo xam ne artiste nga. Liggéey ba ñëpp ràññee la. Yeah.
Sa relation ak artistes yi, Pagaye, kenn du la ko laajaat. Parce que à chaque fois dañuy gis ngay def ay featuring ak artistes yi. Temps yi dañuy gis Wally Seck di def ay featuring ak artistes yi bëri. War nañu mën a xaar loolu aussi.
Waaw, pourquoi pas. Moom laay wax rek, musique moom bu boolewul warul tàqale. Te vraiment ñun ñi koy def, dañu koy def pour defar ko nit ñi, maanaam ñuy mën di nekk ci jàmm, di soulager wu bu ñu amee ay problème, di ñu déglu, di mën a soulager wu. Donc loolu dina mën na nekk, pourquoi pas. Donc muy Wally, Sidi Diop, Pape Diouf, xam nga, ak ku mënti doon. Waaw, ndax yàgg nañ ko def, am na artistes yu bari yoo xam ne suñu ginnaaw def nañoo ak ñoom ay featuring. Mais incha Allah, comme carrière la ñu wax, dañuy ñaan Yàlla rek nekk ci, incha Allah ku ñu war a defal featuring rek ñu def ko, incha Allah.
Ma amaat aussi lu ma marqué, parce que Pagaye tey mooy premier répétition. Ma gis ay naanaan kuli Fadrik nekk sama ginnaaw. Gis nañ fi sama doyen Padros. Ah, nee naa ko ndaanaan boobu nga xamante ni damay rus sax téye micro moom muy nekk sama ginnaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dañ koy cëral loolu. Moom it mu yaatal.
Dëgg la.
Bu ñu gisee, daf ñuy encouragé si liggéey bi.
Ku baax, dëgg la.
Duñu dooleel. Maa ngi koy nuyu de passage bu baax a baax. Di ko jox wàccuwaayam. Ñu gis aussi Mario mu nekk sa ginnaaw. Ñu gis Demba Waar ak ñeneen ak ñeneen, ay jumeaux Afia, ñoom ñëpp gis nañ leen. Sa relation ak ñi nekk sama ginnaaw.
Waaw, man loolu li ma ciy wax rek, am ci contentement, ndax fii ñi fi toog ñëpp suma ginnaaw ay kilifa lañu, ay nit lañu yoo xam ne àdduna ràññee nañ leen, te kenn ku ci nekk liggéey nga loo xam ne tey jii nii àdduna ràññee nañ la. Mais nag damay wax ne rek famille ñoo fi toog, ndax du bisu tey bi rek lañ daje, muy fii muy bitim réew, fépp noonu lañ koy defee. Kii toog, ana Suuri, moom Suuri fii la toog léegi nii, sam benn frère. Moom ñoo juddandoo, yarandoo, def lépp. Ah, moom buñ ko gisee war naa mën a nekk. Kii mooy Xalifa. Waaw, kii mooy Xalifa, moom sama frère la. Lépp loo xam ne ci wàllu organisation programme bi moom moo ko géré. Xalifa mu bu Mario. Mario Mbaye nag, sama diggante ak moom àdduna xam nañ ko, ñëpp gis nañ man ak moom ni mu demee. Li may wax rek, donc nga bëgg buur, buur bëgg laa ko gën, te moom dafa xam li ñu boole direct. Waaw, bëgg ma, bëgg sama ndam, bëggul suma defet. Xam nga yombul tey may répété mu bàyyi lépp ñëw. Padros mii toog, kii ñoo bokk dogo, sama frère la, yàgg a jàpp ci affaire yi. Xam nga moom it bu ñu tourné gis ko dafay nekk loo xam ne lu rëy la ci man. Mu toog ak ki nga xam ne moom mooy Pape Bou Mbaye. Waaw, kii nag moom mooy mun naa ne sax mooy dofu Pagaay bi. Boo déggee ma ne dofu Pagaay bi, moom yi tout le temps mi ngi may woo, tout le temps mi ngi xool liggéey bi lu koy jëmale kanam. Waaw, yéene bi mu am ci man nag man xam naa ko. Mais kii ñoo bokk groupe ma ak moom. Ah, ñoo bokk groupe, suma xarit la, Demba Waar, ñu dëkk, àdduna yëpp xam ko Pape Diouf. Mais mu nekk nit ku baax. Képp kuy artiste nekk ci banlieue bi, Demba Waar dafa am yéene ci yow, rawatina nag yeneen artistes yi. Mais man dañoo am ay yeneen lien yoo xam ne bokkul sax ak loolu. Waaw, man nag li may wax damay sant Yàlla, ndax lii yombul. Ñii toog nii sama ginnaaw.
Ñoo ngi lay sotal de.
Waaw.
Lii ku ko gis doo ragal de.
Waaw, moom laa lay wax.
Lan Mario moom, Mario showbiz la, gars yi loolu la ñu wax.
Waaw.
Day dem fii di dem fii di dem fee, man wóoluwuma ko sax moom.
Non, Mario dafa nekk koo xam ne gis nga mooy li ñuy wax rek, saafara mbooloo la. Saafara mbooloo kuraay da ngay jox sa morom. Donc nit la boo xam ne dafa am indépendance.
Ba dafa nar a war gars yi ñëw ci yow.
Non, man Déggoo li ma la wax.
Gars yi ñuy seetaan de.
Mario Mbaye maa ngi moom, waxuma sax affaire musique. Bu fekkoon musique la, ci chaîne bi la ñuy daje, après bu jeexee ku nekk dem. Mais dafa am yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne man ak moom la. Donc moom nekkul nit boobu, moom nit bi mu nekk mooy Yàlla moo ko bind mu am xol bu rafet. Képp kuy artiste nekk Sénégal ak foo mënti nekk, Mario jàmm la seq ak yow ak teraanga. Waaw, man nag Yàlla moo dogal maa moom ñu am ay lien rek, lien yoo xam ne leneen la. Mais daal li ma la mën a wax bu mën la ko wax mooy ah baax na, man de fi mu ne xel dal na daal.
Ah, lii de ku ko gis moom war nga sa xel war na dal.
Mais des na.
Te Padros moom xam naa ku mu ngemb da ngay daal.
Waaw, noonu la demee.
Waaw.
Ndax waaw, noonu la demee de.
Mario ci wet bi, Mario ngi ree.
Waaw, Demba Waar, waaw, Mario.
Ay Demba Waar.
Waaw, Khalifa, xam nga Pape Bou, gars yi ñoom Mara Thiam, Souri Ablaye, xam nga Samba Diop, kulim da ngay juum, xam nga des na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, gars yi Mama Abdou.
Waaw, ñëpp.
Léegi ticket yi ñaata la? Est-ce que cherul, Pagaye?
Non, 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 non.
Pour ñi nga xamante ne yombalal gars yi ñuy ñëw.
Waaw, ticket yi 5000 francs la, VIP 10 000. Incha Allah.
Loolu yomb na.
Waaw, yomb na.
Tëjee émission, wax la ak fan si balaa may tëj sax. Am na tam aussi benn question boo xam ne foog ma laaj la ko. Ndax actualité la, ñu gis suñu benn sœur mu nekkoon ci waar bi, di liggéey liggéey bu rafet, mu décédé récemment. Mi Yaado.
Yaado.
À chaque fois nag ba mu feebaree, gis ngeen cool yi nu mu bëree woon. Ñi di ñaan ndimbal pour faj ko. Mais dañuy gis artistes yi, seen fin fi ñuy mujjee, dañuy feebar, ñu leen di ñaanal ndimbal, jàppal fii, cool yu bëri. Amul association boo xamante ne artistes yi war nañ ko def? Il est temps ngeen cotiser sax pour ku feebar war a génn, bañ a génn def vidéo ci internet yi.
Waaw, man li may njëkk a wax rek mooy maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla jégal ay bakkaaram.
Amiin.
Xam nga, fa mu nekk gënal ko fii mu nekkoon, moom ak ñamu fa fekk ak ña ko fay fekk. Donc Yàlla nag moom mooy buur, moom mooy xool lu ko neex mu def ko. Waaw, di ko jaale ñëpp. Mais li ma mën a wax tamit ci wàllu boobu mooy donc un artiste mooy li ma sama xarit bi wax rek. Donc Sénégal moom nekk fi artiste dafa xaw a metti. Waaw, da ngay def chaque jour boo xëyee mën nga xañ sa bopp sax pour dem war a bégali doomu aadama yi, mais au retour da ngay am yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais nit ki nag am na loo xam ne bu la ci sunu borom xësee ba xiir, donc yaa ngi ci, day metti, mais da ngay foncer rek. Ku sañoon doo dund bay toll ci di ut ñu lay ketal. Ku sañoon da ngay dund doo gis sax dara lu la metti. Mais nag àdduna ak loolu ñoo ànd. Donc dañuy ñaan rek, et puis artistes yi aussi ñu bàyyi xel, kenn ku ci ne nga bàyyi sa xel rek. Ah, ndax suba tamit lu mot a sóor la. Te moom li ko dal nii, ah, nañ xool rek, moom jommul kenn daal. Mais dañuy ñaan Yàlla daal, képp kuy artiste boo demee bay bàyyi wala nga pare, Yàlla na la fekk nga am loo xam ne mën nga ko gérer sa famille, gérer ko sa bopp. Voilà.
Looy tëjee?
Waaw, li may tëjee mooy di joxe rendez-vous. Rendez-vous bi mooy incha Allah Sorano. Heure bi laay joxe. Mooy incha Allah 17 heures bu neexee Yàlla dinañ ubbi porte yi. 18 heures, 19 heures, 20 heures, incha Allah Pagaye Mbaye dina yéeg sur scène. Donc dinañ fa gis nag ay surprise yoo xam ne incha Allah, ndax wax naa la ko, man instant yi damay tëdd di nelaw di répéter, ndax ASC bi nekk sama ginnaaw liggéey rek lañ ma sant.
Coalition la.
Waaw, ASC bi liggéey rek lañ ma sant. Kon nag man damay liggéey, ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm incha Allah. Mais nag di leen jox rendez-vous aussi vendredi, mooy avant première bi. Donc dañu maye banlieue sama koñ Pikine, dañu fa maye taani biir bu ngand boo xam ne artistes yeeg ñëpp dañu fa war a teew. Donc ñu ngi ciy profité incha Allah di ci woo ñëpp. Di wax ne daal bis bi le 16 novembre benn date la, ñu teel a génn si gars yi def ko benn bëm comme ni ko Xalifa di waxee.